Ah mbokki amateurs yi, Jax Wrestling Production di këtina borom 10 millions yi ca Arène nationale saison passée, borom 3 millions yi ca Iba Mar Diop le 10 octobre passé, mooy dellu si waat le 14 novembre ca stadium Iba Mar Diop, daal di tegal mbër yi 5 millions de francs CFA. Ma ne ah Jax, sa yaram tàng na. Mu ne dama ne lutte simple maa ko téye ci sama loxo, lépp lu amateurs yi soxla danaa leen ko jox, ndax man ak ñoom ba géej gi fer. Ma ne ko nooy def ak ñoom ci animation? Mu ne ñaari jàmbaar yi fàkk tëdd yi lay andeeti, Mbayang Loum dana feggoog ma mongom. Lu amateurs yi soxla ci animation danañ leen ko jox. La ca gën a tee neex nag, mu ne yéen ñi fare ci diaspora bi, xaar leen ñu, ñoo ngi ñëw ci seen affiche.com. Ma fas yéene ànd ak Buzz Pro, ngeen toog seeni kër daal di taal seeni ataaya wala teg seen café di seetaan seen lamb mel ni yéen a ngi Iba Mar Diop. Ma ne kon mbokki amateurs yi, mbokki mbër yi, mbokki axlu lamb, le 14 novembre ci Iba Mar Diop, ñu ànd ak Jax Wrestling Production daal di tëggati junjung ya, Mbayang feggoo teg ma mongom, ñu daal di yëngal ba mu yëngu.
Jërë ngeen jëf mbokk internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen dalal jàmm ci xibaaru revue de presse yi tey lundi 8 novembre 2021. Ma ci ànd ak Boucar Ndour. Ziar naa la, dalal naa la.
Soxna Amina, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey la lundi 8 novembre 2021, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Yéenekaay yi nekk ci xët gu njëkk yi nekk ci journal suñu làmb lañ koy daal di ubbee. Mu daal di fësal tournoi Dakar bu CEDEAO bi nag, vainqueur yi la daal di fësal ak ndam li nga xamante ni moom lañ ci jëlee.
Ak ndam li nga xamante ni moom lañ si jëlee, Amina Ndiaye, mu nekk nag beneen exploit boo xamante ni tey mën nañ ne Ambroise Sarr def na ko moom ak équipe am. Mu nekk nag liggéey boo xamante ni yaakaar naa depuis avant Magal ba tey ñu ngi regroupe, ñu ngi fële nga xamante ni moo di sa arène nationale di regrouper, di sélectionner, di xool, di segg si ñi nga xamante ni ñoom lañ sélectionné, parce que woowoon nañ fa, convoqué woon nañ 20 mbër, waaye à la fin 5 lañ mujjee retenir, te 5 yi ñu retenir, yaakaar naa ne Amina Ndiaye, waaw, confirmé nañ, donte sax 20 yi ñu recruté woon yëpp nee naa nañ kuñ si yóbbu woon am nañ yaakaar ne di nga andi ndam, waaye nag 5 yi nga xamante ni moom lañ tànnoon daal am nañ ndam, def nañu exploit, jël nañ li nga xamante ni moo di tournoi CEDEAO bi.
Muy ci groupe bi, muy ci individuel bi, ñoom ñëpp daal dinañuy fësal seen bopp, ndax nee nañu ak quatre ci gaynde yi daal dinañuy gagné médaille en or.
Waaw, quatre gagné nañ médaille d'or, sauf Boy Faye rek moo amul médaille d'or, te boo seetloo ki ko éliminé sax moo jël tournoi bi. Kon ça veut dire que am nañ yaakaar ne maanaam bu góorgóorlu woon tuuti rek jël médaille d'or moom tamit, waaye amaana loolu la niñ ko waxee rek. Moom nee na looloo nekkoon saraxu équipe bi. Di leen félicité waat rek, di leen encouragé waat. Yaakaar naa ne Sénégal yëpp kontaan nañ barki démb, Amina.
Noonu la ko suñu borom bëggee woon, moo nekk tojtal bi cat bi. Ba tax na Alioune Sarr, kàddu yu njëkk yi mu yëkkati ci victoire yooyu nga xamante ni ndaw yi am nañ ko ci, mooy félicité CNG bu baax a baax, ndax jàpp na ne travail bu acharné bi CNG moo nekk ci ginnaaw.
Waaw, CNG ñëw na ci ginnaaw, moo tax mu félicité leen moom Alioune Sarr nekkoon président CNG. Fi mu toll nii nag encouragé na leen daal, félicité na leen, yokku leen courage, parce que gis nañ ko fa barki démb. Mu nekk nag loo xamante yaakaar na ni ma koy waxee rek, àdduna moom lépp looy gis day jeex, reñam jeex na fa, waaye teewul barki démb mu ñëw na soutenir leen.
Mi ngi leen di suivre. Li mooy signifier que ni nekkatul président CNG, mais saa su nekk mi ngi suivre du xool lan la CNG di doxalee làmb.
Mu ngi suivre di xool lan la CNG di doxalee làmb. Loolu la sax affaire yi moom, Amina Ndiaye, fépp foo mënti nekk rek, maanaam boo bul jàpp ne maanaam yow sa xel rek a doy, maanaam da nga nekk si mbir ne si bopp ba bàyyi, à la fin keneen ñoom moom tamit nekk si noonu la, noonu lay demee rek. Maanaam travail continuel la boo xamante ni ku si nekk rek war nga mën a apporter sa pierre si édifice bi.
Waaye combat bi war a ubbi baal bi ci mois de décembre, war a dox ci diggante Siteu ak Papa Sow. Pape Abdou Fall jàppoon ko le 5. Tey ji la fas yéene jàkkaarloog presse bi, def ci benn annonce.
Tey jii la bëgg a def benn annonce moom Pape Abdou Fall, ginnaaw bi nga xamante ni moo organisé Siteu Papa Sow, ñu combat bi avorté nag ñaari yoon, ñu jàpp ko nag le 5 décembre incha Allah rabbi. Waaye ni ki tey la war a jàkkaarloog taskatu xibaar yi, xëy na dafa am lu mu leen war a yëgal ci boobule combat.
En tout cas tey jii lay doore bu 17h jot, 15h jotee du moins, ca diwaanu Mamel, foofu lay amalee lii bi. Coins double moteur, combat bi nga xamante ni moom moo amoon démb ci dimanche bi, fi ko ñëpp doon xaaree ak fi mu dalee, Boucar Ndour.
Waaw, fi ko ñëpp doon xaaree ak fi mu dalee, ñaari champion la nag, Amina Ndiaye, ñaari ndaanaan la, ñaari bërikat la, ñaar ñu tolloo doole, moo tax seen combat faa mu métti. Bëri nañ nag combat bu métti, combat bu yàgg. Quench nag la Yàlla jox ndam si kaw Double Moteur par décision arbitrale, ginnaaw bi nga xamante ne moom Double Moteur am na 5 avertissement, te 5 avertissement boo ko amee si bëre dóor dañ lay disqualifié. Moo tax Quench jël na victoire bi. Fi mu toll nii nag moom Quench nag, yaakaar naa ne adversaire am nag ñu ngi ci kanam, ñoom Yékini Junior ne wala bërël catégorie boobu moom fi mu toll nii fa la bokk.
Mais ñu ci bari daal nañu joxe ay favori, jàppoon nañu combat bi dañuy dem ba jëlante bakkan, deret tuuru, mais chute dina fa am.
Waaw, mais nag combat boo seetloo nag bëri nañ lu méttee méttee, Amina Ndiaye, parce que man nag ponkal moom mënoo ñëw rek jàpp ko, forcé ko, daan ko. Des fois jël pour moom maanaam foo ñaari ponkal yi bëri jaxasoo. Démb nag gis nañ ne Quench tenté na action yu bëri, waaye gis nañ ne daal Double Moteur moo ëpp lim arrière génne saako yi, tax mu jëlee si avertissement yu bëree bëree bëri. Waaye fi mu toll moom Quench moom si loowu Garga Mbossé, Double Moteur, dëggal Garga Mbossé, Yékini Junior, maanaam ci loo boobu noonu Quench fa la bokk, Amina.
Chute amu fa, mais bëre am na fa. Ba tey ci biir journal suñu làmb, nee nañu après 11 jours de formation yi nga xamante ni moom lañ doon def garde rapprochée, 80 lutteurs daal dinañu passé ci li nga xamante ni moom moo di stage boobu avec succès.
Waaw, 80 lutteurs la woon. Bamba Mbuub lak lañ fësal noonu, moom ak ñi nga xamante ni moom la ñu woy waa Filis rek, di ñëw di dox si li nga xamante ni rek mooy maanaam avancement wu mbër yi, rawatina nag di former mbër yi. Ñii nag dañ leen doon former ci wàllu garde rapprochée. Ñu nekkoon 80 mbër, ñoom Tafa Gueye Tarabaxa, ñoom Eumeu Sène Junior, bëri woon nañ lool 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 ñoo xamante ni bokkoon nañ ci stage boobu noonu. Ni ki barke démb nag lañ leen jox seen médaille, seen attestation, Amina.
Ginnaaw ba mu amee ndam ci kaw Rhinocéros par disqualification, nee nañu xadd fi nag moom bu Diofior gin liñ ko doon xaaree amul lenn loo xamante ni ñëw na ci.
Waaw, moo tax nag maanaam tey répondre attente yi nga xamante ni moom la ñuy doon xaaral si moom, parce que nit ñi bëggoon nañ mu ñëw def feu et flamme ni mu ko defoon premier combat am. Waaye nag gis nañ ne combat am ak Rhinocéros fële ca Iba Mar Diop daal daf ko mujjee gagné par décision arbitrale moom itamit.
Jamaïcain, le jeune promoteur, day daal di défier Assane Ndiaye rek ca diwaanu Iba Mar Diop.
Waaw, ca diwaanu Iba Mar Diop rek, ginnaaw combat bi mu tëgg le 21 novembre rek diggante Abou Ndiassé ak ki nga xamante ni rek, Amina Ndiaye, moo di Pape Ndoye. Mu mel ni nag tey jam moom war na dem fa li nga xamante ni rek moo di sa Iba Mar Diop pour maanaam rek défier fa ni nga xamante ni rek moo di Assane Ndiaye, ni ko journal bi xëy bindee, Amina Ndiaye.
MMA am na beneen mbër bu daal di jëlaat dosam, kii nii di Kol bu Jap, daal dinañ koy corriger bu baax a baax. Kii nii di Yam ji moom moo ko corriger MMA ca diwaanu yo Nañ ma ko baax.
Johannesburg. Waaw, Johannesburg la, mooy fële ca Afrique du Sud. Yam jee nag, Amina Ndiaye, benn athlète la boo xamante ni tey camerounais la. Moom nag boo seetloo moo ko ëpp expérience ci li nga xamante ni moo di MMA. Waaye nag Kol bu Zap, ni ma ko waxee rek, yaakaar naa ne maanaam expérience bi dafa xaw a des, parce que jour bi ma demee fekk ko entraînement rek, gis naa ne il n'était pas à l'aise par rapport ak attentes yi nga xamante ni rek moom la ñuy xaar ci benn athlète bu war a def MMA, rawatina nag nga du war a dugg nag ci li nga xamante ni moo di pour. Waaye ñu ngi koy encouragé rek, parce que su ma juumul six combats la signé, dese na ko yeneen combat, na defarwaat rek, yokku cere doolu ñeex, naan ko Sénégal yëpp ñu ngi sa ginnaaw.
Yokku cere dolli neex, xëcc bu daggul dikk, loolu Olof Ndiaye daal di wax. Waaye Naaru Sogas ak Johnson Junior, ñoom ñaan na le 14 novembre incha Allah lañ daal di prévoir seen combat.
14 novembre, Amina Ndiaye, Naaru Sogas Jackson, mu nekk nag dimanche bi di ñëw rek daanaka fële ca arène nationale. Waaye dimanche bi di ñëw tamit Jackson woote na, 5 millions lañ teg fële ca Iba Mar Diop tamit.
Bu ñu jàllee ci journalu Record, li nga xamante ni moom la fësal ci wàllum làmb, ñëwaat na ci combat diggante Quench ak Double Moteur, ñëwaat na nag ci point yi nga xamante ni moom moo ci gën a fort.
Waaw, Quench Double Moteur nag nekk combat boo xamante ni te yaakaar naa ne nit ñi bëggoon nañ jële am lool lool lool. Démb bi ma jaaree arène nationale, sama xol dafa sedd, parce que gis nañ ne ñaari mbër ku si nekk mobiliser nga, andi nga mbooloo, macha Allah. Waaye nag li leer ba leer rek mooy ko ne Quench se relance après son nul contre Diène Kairé, noonu lañ ko bindee, parce que combat bu mujj dafa nuloon moom Quench, waaye combat bi nag ñëw na am ndam par décision arbitrale si digganteem ak Double Moteur.
Ci digganteem ak Double Moteur. Waaye li nga xamante ni ba tey moom moo di tournoi bi amoon, tournoi Dakar bu CEDEAO bi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di champion yi ak seen cinq médailles sur six possible, ñëw nañ ci ak liste bi nga xamante ne ñoom ñoo présenté woon.
Waaw, ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo présenté woon, Amina Ndiaye, mu mel ni nag loo xamante ni yaakaar naa ne nit ñi am nañ ci satisfaction, ni ma ko mën a waxee rek, parce que vraiment Niger moom nekkoon ay champion yoo xamante ni rek maanaam nee nañ ne ils n'ont pas relevé le défi face au Sénégal. Les cinq champions du Sénégal nag, Amina Ndiaye, ñoom ñëpp am nañ ay médaille d'or, nu ñu ko mën a waxee. Waaye bu dee catégorie individuelle, kenn rek moo amul médaille d'or, muy Boy Faye. Waaye nag ñu ngi leen di encouragé waat, di leen félicité waat, di leen naan ñu gën a waa yokku cere, gën a góorgóorlu, parce que Sénégal gis nañ ne jël na ko lu tolloo ko huit fois yoo xamante ni day jël tournoi CEDEAO, benn yoon rek la ko jëloon, parce que ren moo nekkoon neuvième édition bi. Kon nag waaw, na gars yi daal gën a doolelaat équipe bi, équipe bu région, équipe nationale bu mbër yi, parce que gis nañ ne dañuy dem compétition te ñi tamit li ñu gën a saaku sax mooy au moins président recevoir leen pour rek wane que ne daal bëgg na la am pour rek.
Mérité nañ ko.
Parce que tamit mérité nañ ko, parce que ñu ko jël tournoi boo xamante ne jël nañ ko huit fois, mérité nañ ñu Ñu recevoir leen.
Sport la comme yeneen sport.
Donte nag waxtaan nañ seeg le ministre des sports, mu ne daal dina si dox ay jéego pour bu fekkee ne ak agenda wu président bi mën na leen recevoir, dinañ si dox ay jéego.
En tout cas mérite la, ndax 72 heures compétition ci neuvième édition bi, ñoom ñëpp ñu daal di ci wane seen bopp. Nañ leen encouragé bu baax a baax a baax, te li nga xamante ne moom la ñuy faral di soxla ngir jëmale kanam seen compétition, ñu ciy taxaw bu baax a baax a baax. Boucar Ndour, kon lii la ñu indi woon tey.
Ñu si taxaw bu baax. Waaw, lii lañ andi woon tey, Amina, di nuyu ñëpp, di bëgg ñëpp, di jaar ñëpp, di jaajëfalaat ñëpp rek, di jox ñëpp nag rendez-vous, Amina Ndiaye, fële sa Iba Mar Diop dimanche bii di ñëw. Jax moo fa woote, tegal fa mbëri 5 millions. Loolu nag yaakaar naa ne du yomb, waaye nag en direct la ko gars yi nar a am sur seen affiche.com.
Incha Allah rabbi, sur seen affiche lay dooree. Ngeen gaaw dem jënd seen code. Jag sa tëggu combat boo xam ne combat yu neex, mise 5 millions. Bokkandu di ziar képp ku nekk Europe di ñu suivre saa su nekk, ku nekk Sénégal ak dédicace yi ngay faral di maye. Wax ma kan la.
Waaw, di nuyu ñëpp rek, di ziar waat ñëpp rek, di nuyu nag Seydou Dabo, borom Jiko Tex fële ca Asalem, di nuyu nag Ousmane Diouf tamit, ah, di ko bëgg, di ko ziar. Waaye ñoom Yoro Kanté, ñoom Matar Kanté, Daouda Ngom, gars yi na si diaspora bi, Serigne Ndiour sama adversaire bi, maa ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax a baax a baax. Amina Ndiaye, di nuyuwaat ñëpp rek, di defal, di ñaanal ñëpp jàmm. Élection yi nag nañ si dugg si bisimilahi rahmaani rahim, génn si ak alhamdulilahi rabbil alamin. Ku am ñoo xam ne Yàlla moo la fal, ku foolee ko tamit nga xam ne sa nguur moo jeex. Ñu def lépp si jàmm ak salaam.
Ah, mbokki amateurs yi, Jax Wrestling Production di këtina, borom 10 millions yi ca arène nationale saison passée, borom 3 millions yi ca Iba Mar Diop le 10 octobre passé, mooy dellu si waat le 14 novembre ca stadium Iba Mar Diop, daal di tegal mbër yi 5 millions de francs CFA. Ma ne ah, Jax, sa yaram tàng na. Mu ne dama ne lutte simple maa ko téye ci sama loxo, lépp lu amateurs yi soxla danaa leen ko jox, ndax man ak ñoom ba géej gi fer. Ma ne ko nooy def ak ñoom ci animation? Mu ne ñaari jàmbaar yi fàkk tëdd yi lay andeeti, Mbayang Loum dana feggoog ma mongom. Lu amateurs yi soxla ci animation danañ leen ko jox. La ca gën a tee neex nag, mu ne yéen ñi fare ci diaspora bi, xaar leen ñu, ñoo ngi ñëw ci seen affiche.com. Ma fas yéene ànd ak Buzz Pro, ngeen toog seeni kër daal di taal seeni attaaya wala teg seen café di seetaan seen lamb mel ni yéen a nga Iba Mar Diop. Ma ne kon mbokki amateurs yi, mbokki mbër yi, mbokki axlu lamb, le 14 novembre ci Iba Mar Diop, ñu ànd ak Jax Wrestling Production daal di tëggati junjung ya, Mbayang feggoo teg ma mongom, ñu daal di yëngal ba mu yëngu.